Salaamaaleykum mbokku déglukat yi, dellu siwaat nañ indil leen ab xibaar ci coowal Mbathio Ndiaye bi nga xamante ne dafa mel ni pareegul pour jeex, ndax borom këram ba woon di Baye Niass Ndiaye daf ko daal di porter plainte fële ca brigade des mœurs. Ba démb ci mercredi ji lañu waroon a jàkkaarloo ak enquêteurs yi, waaye loolu mujjul antu benn yoon. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango waa Sans Limites yi, kii di Mbathio Ndiaye ci mardi ji la daal di jotoon ab convocation boo xamante ne ex jëkkëram boobu di Baye Niass moo ko ko jébbaloon. Moom Baye Niass nag, la muy toppee feccikatu Koungheul bi du lenn lu dul yàq moomeelu jàmbur ak ay saaga. Bu leen fàtte benn yoon abonné wu ci chaîne bi, di like ak di commenter suñuy vidéo ngir mën di jot saay su nekk ay xibaar yu wér te wóor. Waa Sans Limites yi nag yemuñu foofu, ndax ñi ngi ñuy xibaar ne kii di Mbathio Ndiaye, ba mu jotee convocation ba nga xamante ne boroom këram ba woon di Baye Niass moo ko daal di jébbal, dafa amee ab malaise ba mujjee ñaan enquêteurs yi ngir ñu may ko fii ak àjjuma ndax mu mën a wuy ji ci convocation boobule, ba enquêteurs yi daal di ko koy nangul. Ngir jàppale seen chaîne bi di Seen Xibaar Info, bu leen fàtte abonné wu ak like seen vidéo yi leen jagleel. Seen Xibaar Info, l'information en temps réel.